Sëñ Muntaxa Mbàkke mi ñuy wax nag, yàlla na ko Yàlla dolli leeram. Sëñ Muntaxa yàgg na problème di am ci réew bi, muy génne xaalisam di dimbali askan bi. 200 milliards yi bokkul dara ak 1000 milliards fonds Covid bi. 1000 milliards fonds Covid bi, état bi moo ko génne, kenn cotisé wu ko. Il faut que mu leer ci boppu Sénégalais yi. Sëñ Muntaxa, Touba sax bu fa dara amee, moo fay njëkk a génne jàppale population bi, te loolu dañ ko ciy sant di ko ci gërëm. Donc bu ñu jaxase bopp Sénégalais yi, nañu teg lépp ci yoon, bàyyi justice bi liggéey seen liggéey. Ñii nga xam ne Yàlla dogal na ne bu fekkee ne dara topp leen, bisimilah, ñu dellu seen liggéey. Ñi nga xam ne xool nañ ne takk nañu, Yàlla yoon def dëgg, moom mooy dëgg, mooy yoon. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërëjëf.
Jërëjëf. Honorable Mbaye Dione, vous avez la parole.
C'est que man sama problème mooy, asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen jox seen yéeguwaay yi, seen wàccuwaay, di leen wax ne ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Voilà, man gars yi ñii dafa am lu ma jaaxal si ñoom, mooy APR. Lan moo tax ñoom ñu ñàkk jom? Lan moo tax nitu APR, maanaam nitu APR day ñaaw, nitu APR day xaw a ñàng, nitu APR day vulgaire, nitu APR ci boppam moo neex a xàmmee ba noppi dañuy soof, dañuy neex a jéppi. Yow maanaam yow est-ce que dégg ngeen lu mu wax? Mu ne sëriñ bi Yàlla na ko Yàlla yokk ay leeram, Yàlla yokk ay leer nag. Ñun bu dee man ci sens bi ma ko daan déggee, bu dee sens boobu nga koy waxee, dimbali ñu ci rek ngir Yàlla, taluñu ko, taluñu ko de, sarax ñu rek génn mbaam bàcc ma la. Bu ma jàllee ci loolu, yow yéen maanaam yéen 200 millions yi Serigne Mountakha joxe woon ci Covid bi, ngeen yaakaar ne da ngeen koy lekk mu reesee noonu. Baye Fall yaa ngi fi suñuy xam ngeen benn jour wax naa leen ko, nee naa leen rapport Covid bi li ci gën a garaaw mooy maanaam rapport yi dafay jàpp ñi nga xam ne xaalisu état bi lañ leen joxoon ñu doon ko pasar pasare. Mais dafa am leneen lu gën a garaaw, mooy sénégalais lambda yi nga xam ne ñoo doon dajale seeni fukk ak seeni juróom, ak kilifa diine yi doon joxe ay 200 millions, ay international sénégalais yi doon participer, ko ci mel ne Sadio Mané. Léegi yooyu noonu, est-ce que contrôle bi mën na fa egg? Parce que loolu maanaam pour ñu di ko contrôler dafay xaw a jafe, parce que ci loxo nit la jógee dugg ci loxo nit, du affaire état quoi. Donte ne état bi lañ ko jox pour mu dimbalee ko askan bi, mais contrôle bi mën na rëcc foofu. Moo tax ma ne leen 200 millions yi Sëriñ Mountakha yi di ngeen ko génnee. Waaw, di woo sama mbokk Baye Fall yépp nag, nañu jug jàmmaarloo ak waa APR yi ñu génnee suñuy 200 millions. Sëñ bi lim joxe woon lekkuwul de, waaw, daf ko joxe woon pour ngeen dimbalee ko askanu Sénégal, mais jël xaalis bi séddoo ko seen biir ba pare bañ ko ko tudd. Ma wax ngeen naan 200 millions yi sëñ bi nangam nangam, 200 millions yi sëñ bi joxe woon defoo leen ko ci Covid bi. Ni ngeen def ba lekk leneen ak leneen, noonu ngeen def ba lekk li leen sëñ bi joxoon. Yéen a ñàkk kersa, yéen a ñàkk kersa, yéen waa APR. Maanaam yëpp kilifa gu doy gu toll ne Serigne Mountakha Mbacké, ak dayoo ba ko Yàlla jox, yëkkati alal jox leen pour ngeen def ko ci askan bi. Xool leen loolu ni mu garaawee. Maanaam yéen amoo leen ngeen ñeme Yàlla, egg ci ñeme Yàlla ba toll ne am fit ak sañ-sañu lekk alalu sëriñ bi leen sëriñ bi jox. Ah, man de wax dëgg Yàlla nit ëpp leen fit de. APR am ngeen fit de, ah, am ngeen fit de, waaye li ngeen di bañ ku ko tudd dees na ko tudd de bu soobee Yàlla. 200 millions yi sëriñ bi dinañ ko tudd, di ngeen ko génne, ah, di ngeen ko génne de. Baye Fall yaa ngi fi, te xam naa ne nag Baye Fall yi moom macha allah, macha allah, ay jàmbaar lañ yoo xam ne bis bu leen ci wax ji bëggee soof di ngeen génnee 200 millions, di ngeen ko génnee de. 200 millions yi day génn, 200 millions yi ci boppam moom mooy génn. Moo wax nga def ak sa ñaawaay nii, man yéen waa APR yéen a ñaaw ci c'est nitu APR ñaaw na, nitu APR ñaaw na. C'est moom da nga ciy gis ay kanam yoo xam ne maam da nga leen di xool daal, maam benn yoon bi nga leen di xool doo bëgg mu ñaaraat, ndax da ngeen a ñaaw. Ah, ba noppi gis nga lekk riba li moo tax mu woon, parce que booy lekk riba maam sa kanam gi leer moo ci dul nekk. Maam yow da ngay neex a soof, maam nit ñi da nga leen di soof nii, te xam naa ne ñoom duñ ci rendre compte, duñ ko yëg de, duñ yëg ne dañoo soof nit ñi. Maam nitu APR àq yi ñu doon lekk, alalu doomu sénégalais yi ñu doon lekk, Alalu sëriñ siñ doon lekk, alalu doomu sénégalais yi nga xam ne Yàlla da leen dénk teraanga, ah, ñu yëkkati ko jox leen ko ngir ñu def ko ci askan bi. Maam lekk riba yooyu ñu doon lekk moo leen jàpp ba nga xam ne koo ci gis maam, maam koo ci gis rek da ngay xam ne kii moom du nitu dara dara dara. Xoolu kii taxaw di wax, man kii dama koo xàmmewul sax, maa ngi koy soog a gis, mais da nga koy xool xam ne kii nitu APR la, parce que la preuve, xam nga taxaw Assemblée nationale di wax ay waxu Balla Puy de yoo xam ne dèjà yéen lekk ngeen xaalis bi, lekk ngeen xaalis ba pare da ngeen war a noppi, mais ngeen lànk ne kenn du ci wax. Dañ ciy wax xaalisu sëriñ bi da ngeen koy génne, ndax xaalisu sëriñ bi mooy xaalisu askanu Sénégal yëpp, mën naa ne ndax sëriñ bi ñëpp la fi nekkal. Kon bu yëkkatee alal joxe ngeen lekk ko, lekk ngeen xaalis sénégalais yëpp ba noppi ngeen ne kenn du ko tudd. Dañ koy tudd nag, dañuy tudd xaalis bi te da ngeen koy génne. 200 millions yi day génn, te 200 millions yi lu ndaw la ci li ngeen lekk, ndax yéen 1000 milliards ngeen lekk, plus 200 millions yi sëriñ bi joxe, plus li ñeneen ak ñeneen joxe. Maam yéen li ngeen lekk, est-ce que matul 2000 milliards ci affaire Covid bi? Est-ce que lekkoo leen 2000 milliards? Ah, man de wax dëgg Yàlla, yéen Covid moom boo leen sañoon mu amaat de ci seeni jamono, boo leen sañoon du jeex. Moo taxoon ngeen xëy di ñu limal ay 2000 cas, 1500 cas, 150 cas, 300 cas, surtout waa Touba ak ngeen leen a yeboon taaw Covid ba, ak ko ñoo yeboon waa Touba ñoom daal cas communautaire yi moom. Maa ngi fàttali ko lu garaaw quoi, temps boobu cas communautaire maanaam mooy cas bi nga xam ne moom la nit ñi gënoon ragal, te ñoom Touba moom cas communautaire rek xanaa saa ñu ay cas communautaire, maanaam waa Touba dañoo gars yi dañ leen a yaboon ba nga xam ne soo waxee rek ñu ne la cas communautaire.
Ni ko honorable député Cheikh Bara Ndiaye waxee léegi rek, suñu tubayu jàmbur moom warut a mën a yàgg nii. Kon jàpp naa ne li Olof Ndiaye di wax naan lu ñëpp xam loo ci wax da nga koy gàttal. Lii promesse de campagne la woon, ñun ñoo campagne woon bu ñu gañee dinañ leeral alal Sénégal yi fu mu dugg. Kon ba léegi suñu logique lañ nekk. Dégg naa nag sama naataango député yenn yi taxaw fii ne président Macky Sall moo tegoon rapport bi concam, waaye dañuy xamal ne Sénégal yi ne rapport bi président Macky Sall defu ko ci coobareem, ndax Macky Sall moom du def rapport ci Mansour Faye. Ku xam Macky Sall ni mu mel ci Mansour Faye du def rapport bu ko épinglé mukk. Rapport bi FMI ñoo ko santoon pour mu def ko, ndax financement yi nga xamante ni Sénégal war na ko jot ci FMI, FMI dañ ne duñ ko jot mukk te defuñu rapport boo xamante ni day leeral 1000 milliards yi fi mu dugg. Kon loolu il faut que Sénégal yi xam ko mu leer noonu. Kon nag li ñu ci war a jàngate bëri na, ndax may mun a bësa bi may wax léegi di fàttali, man sama xel dafa dem ci cas importé yi, ndax ñun waa Touba moom jabolise woon nañ jabolise goo xamante ni foo ko takk weesu na ko. Nit daan jóge Touba dem nootu sax ñu naan leen bu leen ñëwat di jënd marchandise, toog leen ñu yónnee leen ko. Jamono yooyu Cheikh Mamadou Mountakha génne woon na 200 millions ci jamonoy Covid bi. Loolu lépp nag boo amee Sénégalais yi cotisé woon ne dañuy xeex mbas mi ca jamono yooyu, premier ministre Ousmane Sonko bi muy wuy ji la mu waxoon ca perangu palais ba ñëpp déggoon nañ ko. Kon jàpp naa ne lii bu leerul Sénégalais yi duñu ko baal. Kon ñun ci logique boobu lañ nekk pour leeral ko. Leeral gi it du caagin dañuy seng singali Demba wala Masamba, loolu amu fi. Dégg naa it sama benn collègue député bu taxaw fii léegi di wax ne Ismaïla Madior Fall dañ koy sarse, waaye man damaa jàpp ne gars yi dañoo baax rek, mais Ismaïla Madior Fall ak Antoine jëruñoo enquête. Li ma jàpp mooy dañoo war a dem jàpp dugal ci kaso bi, ndax li ñu def moo gën a leer jant bi. Ab tànk nag des koy tàllal wala nga bank faroo fii faroo fee ma mënut nekk. Kon damaa jàpp ne ñun bu ñu sarse Ismaïla Madior Fall, yow da ngaa fas yéene nekk avocat Ismaïla Madior Fall, nga baal ma nag sama xarit nga lool nag, waaye loolu yënul maanaa. Kon li ma jàpp mooy ñu tudd ci rapport bi pour ñu mën a continuer seen carrière politique sax, ñoom lii ñoo ci ëpp intérêt. Bu fekkente ni yoon leeral na leen, ñu bàyyi leen ñu continuer seen carrière politique. Bu fekkente ni yoon dafa leen épinglé, gëm naa ne alal réew mi kenn waru koo lekk ñu di la bàyyi ngay jiite waat dara ci réew mi. Kon bu fekkente ni rapport yëpp leer na, war nañoo woote waat fi beneen loi boo xamante ni ku jàpp ci détournement deniers publics waratoo mën a yor benn poste de responsabilité ci réew mi. Ndax ñun politique yi nag war nañoo xoolaat bu baax ni ñuy doxee.
Képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sa sàkkara delluwaat, giiñ naa ko ci Cheikh Mamadou Lamine Baara borom rëkk day waxtu woo takkee fas gi tàkkalikoog néew kàttan. Moo xam lu la ko mën a def nag, moo xam da ngaa feebar, Moo xam wàllu rab, ndax lii mbirum ñaan la. Loolu lii moom mbirum ñaan la. Ndax ñaan nag tënkuwut ci ay feebar, tënkuwut ci nangam ak nangam. Ndax sëñ Baara kat mooy borom rëkk day na am mu am. Ku ne xam ma sëñ Baara. Ndax ñaareel waaye daal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan, waxtu woo takkee fas gi rek takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañuy wax nit ki bu ko takkee dana sawar am cawarte goo xam ne buy sëy ak soxnaam dana moom dana soxna sa dana yegg moom ku góor ko tëw a yegg. Dañuy sartat sax nga tekku nga ngir mën a yegg, ndax dafa bëri ay tawféex. Ndax kat jàngoro yi néew kattan day jàngoro bu law, jàngoro boo xam ne doomu aadama yi mën naa ni sonal na leen trop. Waaye képp koo xam ne am nga tawféexu takk fas gi, waxtu woo ko takkee rek ci kàttanu Yàlla ak dogalam di nga tàqali ko néew kàttan.